Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal, waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk. Mu naa leen su tolloo fii dañ koy waxtaanee, waaye duñ ci weet benn yoon ndax Taalibe Bamba lañ ciy àndal. Macha Allah, comme ni ko gars yi di waxee rek, xam-xamam dañ koy soxla. Ba tax na làmb ji nga xamante ne jóge nañ ci démb rek ci diggante Zarko ak ki nga xamante ne moom mooy Ñaabu Ndaw, coow li bëri woon na. Yaakaar naa ne avant làmb ji jàkkaarloo woon nañ ak moom, mu am ñu loo xamante ne waxoon nañu ko, te yaakaar nañ ne lépp loo xamante ne rek waxoon na ko ci bis boobu gis nañ ko. Ba tax na rek dañuy ñëwaat daal di rek décortiquer li nga xamante ne moom mooy combat boobu ñu gis démb, Taalibe Bamba, combat bi ci diggante Ñaabu Ndaw ak Zarko. Waaye dañ lay bàyyi nga nuyoog internet yi ba pare.
Waaw, bu sa baali ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonante bi, dañuy jaajëfal suñ ñaari waajur, di santaat Yàlla bu baax a baax, di wax ni ay mbir soo ca waxtaanee ba Yàlla dogal nga fekkee ko, ndax dañ ne looy bañ mu ñëw rek bu ko jàppal bés, waaye boo ko jàppalee bés ci dogalu borom bi, suñ borom nangu ko ba nga fekkee ko, da nga ko war a sant. Comme ni nga ko waxee noonu la ñuy nuyoo nag képp kuy bëggee Galaay Taalibe Bamba rek, di ñaanal suma yaay mu yàgg fi lool ak bépp waajur, di wax ni seexu naa jeey Baye Fall ndima afiyam Baye Sall di bañ di dégg Baye Daam Daaru Musti sëñ Masamba, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax ba ci fii ngeen ma fekk muy Global Textile. Di ñaan it bu ñu waxee bu jubee suñu borom la, bu dëngee it suñu jëmm yi xeebu yi la. Waaye Abu Jaw sama sérigraphie bi dama koy bëgg di nuyu, waaye dama koy mere ndax photo Sëñ Saaliw laa koy defarloo boobu ba léegi. Waaye Bousso, balaa ñuy ñëw ci combat bi, Bousso, daa am lu ma ay nit def mu metti ma lool, ndax daa am samay mbokki taalibe yi ma ne woon taalibe Bamba danoo bëgg nga màggali Kasu Rajab, càmmiñal Marema Kunta xewle Fàllu Awa Bousso, moom mi Sénégal di doom ci Bamba, di jarbaat ci Alaaji Malick. Kon defe naa ni moom mi ne woon yonent bi daani lay mu ne cëpp moo wootee. May wax ni nag balay sa maa ngi ci réew mi, demaguma fenn. Petit Coppet ñi di ko wax Fàllu gisuma ko, Alpha Ndiaye gisuma ko, te it murit wala ab julit bu waxee doo ko war def bu ko suñ borom mayee mu fekkee. Waaye xaar ma rek ba naan man sëñ Fallou mu nee na 90e minute, déedéet, nañ seddu ci heure yi njëkk yi. Canzo Sop di doom Mbay Jee Fay ca Sacré Cœur, moom it baayam gisu ko nan. Waaw, Canzo Sop caane doom Mbay Jeey, baayam gisu ko, na ñëw. Maam Ndiaye caane lu mu mës a wax ci man def bi day yéex, te yaay yaayam ku baax nga Ndiaye nay gaaw. Alaaji Fàllu sa turandoo moo woote, falaa yem, waxuma nag pour dara. Mani abu maa ko may caane. Su ma ne kor Abu Gueye damay tooñ abu, dama ne Canzo Sop ca Sacré Cœur, kër baayam la boutique am ne sa baay gisagu la, te damaa war a màggali 90e minute, bëgguma koo xaar ca kuddi yi njëkk ya. Sëñ Baara bëgg naa ñëw balay sa, waaye ba tey li ma fi téye mu ngi noonu. Sëñ Jiili balay sa ak képp ku ma bokk sëñ Jiili rek, maa ngi nii taalibe Bamba bi, sama oto daa paan, mënumaa dem fenn, maa ngi toog ñu naan man toogal xaar leneen loo ma laaj nag teñ jëm ci càmmiñal Marema Kunta. Waaw, comme ba tey, waaye nag waxee xol mun nañoo jàpp ndax ba tey mën a gunoo dem Touba ci suba la Kasu Rajab. Waaye Bousso yaag Saliou mii seen ànd bii man xaw ma lu muy jariñ. Bousso ak Saliou ni nga koy waxee, bu ma ko jàppee bu ma yeggee Touba samay tësën jeex, ndax yëkkati woo dara na ma da ngay dem, da ngaa bëgg ma dox, damay dox. Waaye bàyyi ma nga naan man ñi ma fi kalaam ak sëñ Fallou gisuma ci kenn. Fallou coppet te dëkk Grand Yoff, rakku Xaadim Bamba, seen mbër mu bàyyi bëre bi mobile 2 wax rek lay def. Alpha Ndiaye, pa Alpha Ndiaye gisuma ko. Canzo Sop noonu, bëgguma tudd papaam ndax sama kii la quoi, bëgguma yooyu noonu. Voilà, waaw. Ñaabu Ndaw nag ak Zarko, defe naa ni bi ma ci mujjee wax Baye Balla Mbuub laa seqaloon waxtaan, ma ne ko Zarko dafa ne bëtu tan romb na meddu malentaan, bàyyi Ñaabu Ndaw ko cax a jóg. Ñaabu Ndaw nag ñu ne woon du melentaanu kenn. La ma la waxoon fii ne togg njaaloo la ma defal combat bi te neexuma, defe naa ni feeñ na korog la Ñaabu Ndaw wone 2S ak korog. Te boo xoolee Ñaabu Ndaw Zarko ñaari face à face lañ def, benn bi Zarko ñëw na, benn bi Zarko ñëwul. Ñaabu Ndaw première mu jóg won ni Zarko ragaluma la, ba biir stade ñu gis beneen ñaa korog ca signature ba, ñu baal ma, ca dernier signature ba Zarko ñëwul, ñu gis ñaa. Mais Bousso, man dafa am lu may jaaxal, dama xamul ndax man Galaay Taalibe Bamba maa tuutiwul wala nu mu demee noonu, mais damay dégg ñuy coow mbër. Yàlla xam na ni gis naa Ñaabu Ndaw bu combat bi desee 5 jours, man ak moom mu sol tubéy bu noir, pile bu rouge, rouge noir. Ñaabu Ndaw ëpp ma ñaari yoon. Loolu daf may déranger ci xale yi entraîné, parce que man entraîné wu ma, daw ma, jëluma avance.
Mais suñ nee da ngay bëre ak Zarko, nga jóge Maroc, ñëpp gis forme bi nga andi bu sa baali ñaa bu ndaw ñi dafa war a wàññi poids. Xam nga ban coach moo ko sant wa ñoom ñooy ànd. Mais man ñaa bu ndaw diisoon ci kaw Zarko sax mbaafaanu ci kawam, donte moo prononce laa gënoon a bëgg ka mu tol noonu. Te ku xool combat bi xam ne Zarko indi technique, waaye vivacité am ak diisaayam ak dooleem la mappee ñaa bu ndaw. Da ngay gis ni ñaa dafa oyof, ndax Zarko dafa taf loxo ba ca kaw, fatt ko mu bañ a jóge ci yaramam, mu sëq ci genou bi, dugal bopp bi, mbiij ko, ñaa bu ndaw dem. Kon buñ nee ki arrêté la Zarko, dootoo limati xale yi, dama naan mag ñi ñuy wax nañ ko jël. Zarko nag champion la boo xamante ne li may faral di wax, xëy na ñin dañ ko koy ragal wax, dama koy wax, dafay nekkoon di champion. Zarko su ma juumul am na 16 combats, 11 victoires, 5 défaites. Ñi ko daan ñu ngi leen di dégg comme niñ koy déggee tey. Siteu la daan, Sa Thiès, 50 Cent bëreetul, guy gi ñu ngi koy dégg ndax mook Ada Fass la. Modou Anta bërki démb la ñàkk ci kanamu Aline Sey mi dàq bëre ci làmb. Yaa ngi comprendre? Kon Zarko ñi ko daanoon ñu ngi leen di dégg bu baax a baax. Mu jàppoon ni nag bu demee Europe mun naa am lu gën làmb. Mu dem Europe, xam na ni yaakaar bi ci ginnaawam te di ko xaar Europe lam fay am dëgg la, wërsëg fu ne lay nekk, waaye gëm na ni su ci waree ngemb waa kër gi, ngemb ci boppam, du denc ci épargne. Mu dellusiwaat wane boppam ci làmb. Zarko ñeenti xale la daan yiñ ne dañoo oos ak mag mu bëri safara ak jom. Kuñ ne bàyyi ma njoon faal nga am say mbokk duñ nelaw. Zarko daan na ko, daan mbay guy gi biñ ne dafa am doole mën a bëre, ku ne gis na nam ko daanee, duma daan bëreeg bàyyi ma njoon xeex def fa spectacle bu rëy, bënn ko daan. Ñu jóge fa ñu ne ko Diène Kaïré, mu ne ayca yéen a ko ci des astafurla Ada Fass, ñu ne le phénomène di Fass. Zarko na leen de le phénomène di Parcelles et Grand Yoff. Parcelles laa jàngee waaye Grand Yoff laa dëkk. Na Ada Fass ñëw, mu woon ni ko ni bëre kenn du ko donn, dañ koy jàng. Mu jàpp Ada Fass daan ko ak la manière kookali ay supporters am daan Zarko. Zarko jàpp Diène Kaïré kaf ak ay supporters am ne leen xaar leen daan Diène dàbbale. Ñu ne ñaabu ndaw ne delloo avance bi, ñaane dafay confirmer du yëpp Lac de Guiers. Mais bërki démb jël bi mu daan dellu bi mu daan ñaabu ndaw, bu ko Lac de Guiers jërul, maa ko wax man Galaye Taalibe Bamba, da koo ragal. Su ko Lac de Guiers jërul da koo ragal, parce que moo nekkoon booy bi mooy sama barrage. Zarko lu tax mënut a jot Balla Gaye 2? Parce que Sa Thiès da koo daan. Siteu lu tax coow li bari ci mook Balla Gaye 2? Bu daanoon Sa Thiès kenn dootu ko bañ, wala déet? Kon nit ku nekk am nga barrage. Balla Gaye bi mu ne benn booy parcelle du ma fontoo, ñu gis Zarko Sa Thiès sa Iba Mar Diop, ku ne gis na nam fa demee woon. Balla Gaye ak Modou Lo taxoon na ñu ne ay mbër yi bokkul écrit du ñu ànd ñëw stade, wala déet? Kon am na barrage, mais Lac de Guiers 2 barrage am deñ na, wala déet? Waaw, kon ñaabu ndaw de mérité wul. Mais Belende daf maa wax wax bu am solo, ma bëgg mbër yi bàyyi ko xel. Du ça veut dire Belende ma ko wax rek mbër war cee jël leçon. Buso diin day yokk diis mbër, te mbër am na fu muy toll sa jëmm vivacité da ciy baax. Salle day chargé loxo ba du mën a fonctionner lu bari. Buso boo dee yëkkati 30 kilos di ko biceps, bisu spectacle boo takkee ay jàjj, bisu compétition ak pression compétition, boo dóoree ñaari yoon bu sa loxo chargé, bu ci élastique yi jàppee dootul bàyyi. Kon na mbëri di entraîner cardio bu baax. Zarko dama koy gis di tim yi muy ñëwee stade, moom lay grand deewee, moom lay entraîner, moom lay dawee ci kanam, moom lay toussé stade, moom lay indi bisu combat. Kon kooku miin na loolu. Nan defar xol yi, mbëri nañu endurance yi. Te mbëri ndaw yi yi may gis, man damaa bëgg ñu may ëpp ñetti yoon, parce que man entraîné wu ma, te man bu sax xam naa nit ku yooyu laa. Mais damay gis mbër mu ñuy coow, may gis ay image am ba gis ko face à face, mais su ma xoolee sama bopp xool ko dama koy xeeb. Lii dama la koy wax, François Gomis ak Sa Thiès, mbër muy takk ngemb jamono ji ci làmb ëppoo leen doole. François Gomis, Sa Thiès, mbër muy takk ngemb jamono ji ëppoo leen doole, parce que dañuy entraîner lu wóor. Mbër mu fi nekk Modou Lo gën na la hygiène de vie, ndax ku ne gis nañ ci ay morom ba léegi bu simee ko doo ko jéppi. Wax nag bu mu tax nga gis dëgg ci jaara di ko wax ne da ngaa far. François Gomis amaluma njariñ, amaluma ko njariñ. Sa Thiès amaluma njariñ, amaluma ko njariñ. Au contraire moom it Maam Abdou am na lu mu rus a wax ci internet, waxal ak Salif balaa may wax nag. Voilà, kon entraînement moo leen yóbbu foofu. Le géant di Bawal, boo ko gisee bind bi mu yor ak taille bi mu yor, maintenir forme boobu mu yor yombul ci njool, njool feesal ko yombul. Te Tafa bi mu feesee ba léegi macha Allah yëmbaxul. Kon na xale yi entraîné ji, jàngi bëre.
Ñaabu Ndaw am na benn mille chance jamono bi, parce que am nañu Moustapha Gueye numéro 2 Géejawaay, muy Pambaay mi ñibbisi bu yàggul. Na Ñaabu Ndaw di sàcc di contact ak moom, ndax Pape am na ay curuxu curuxu, ay carax carax. Moom it moom Matar Ndiaye, Pape bi ngay ñëw sama héritier yi ñu la jox pour nga indee ko Espagne joxagoo ma ko. Pambaay, bul ma fontoo, du ma ñëw Géejawaay ndax yow. Ñaabu Ndaw na am avantage di dem ci moom. Non Bousso, lu garaaw laa lay wax nii. Pambaay daa mën a bëree, mën a carax carax. Ku wedd laaj ko général Fass, mbaa nga laaj ko galaa bi mu génnoon ndongolo biñ ko fiy coow. Pambaay jël spectacle la ko daan jëlee ko fële na ko fii laa lay mbot. Kon Ñaabu Ndaw na dem bu mu ko rëy, nay dem di fekki Pambaay di contact ak moom di sàcc. Nit day sàcc boppam. Est-ce que dégg nga ma? Zarko nag dégg naa Grand Yoff di wax ni combat am ak non combat am ak Bébé Diène neexu leen. Tey defe naa ni man joxuma ko avance, kenn ci ñun ñii fi toog it joxu ko avance, waaye jàpp naa ni woykat ak mbërëyam say public ñoo la moom, parce que booy dem stade yóbbuwoo kaar doot ñu la tëggal combat donte da ngaa daan. Grand Yoff nag ñoo ko gunge, na waxtaan ak ñoom. Ñu ngi wax naan combat bi gënul leen aussi tamit ay supporters am ñoo ko moom. Moom naqareewul waxal, donte tukulóor bu kàngaado la, waaye naqareewul waxal. Dañ koy làkk ci njaago rek bu taakale bulong wax ak moom, nuyu ko ba mu dal. Kon na waxaat ak staffam, Bébé Diène mbër la, kenn waru koo bañ, mais comme ay supporters am ñu ngi xaacu, na leen déglu, parce que ñoo koy dooleel. Bi mu demee Europe di représenter Grand Yoff, bi mu ñëwee Grand Yoff wala ñu ko ginnaaw, kon na leen bàyyi xel quoi. Donte nag Lac de Guiers nekk fi, Zarko waru koo xaar, munu koo xaar, nekk fi di xaar. Jox nañ ko Bébé Diène, dem na këram, na waxtaan ak ay supporters am quoi. Zarko tey su wootee fa muy def open press, toog ak waa Grand Yoff, waxtaan ak ñoom, wax leen raison yi tax mu bëgg combat bi, waa Grand Yoff wax ko raison bi tax ñu bañ combat bi, mun nañoo bañ a am malentendu yi, déggoo la ñuy am.
Mais quand même tey mu daan ki nga xamante ne moom mooy Bébé Diène, di leader ki nga xamante ne Diène Kaïré leader la ci Bébé Diène.
Waaw, loolu day am.
Bëgg a jël Bébé Diène day mel ni.
Bébé Diène, Baye Mandione Fall, ku daanoon?
Bébé Diène.
Ah, kuy leaderu Caaroy da ngay génnee Baye Mandione ci leader yi. Ah, ndax di nga jox Bébé Diène Reug Reug? Ah, pourtant Baye Mandione Fall mooy leaderu Reug Reug de. Kon lamb amul loolu, business la. Tyson wax na leen ko fi, sport business. Te Zarko man ñaanal naa ko mu dem ba toll ci mbër moo xam ne kaay ñëw stade bàqu da nga koy fay, parce que tamit mu ngi toll foofu. Dafa def retour bu doy waar, cinq combats la retouré, lu tukkikat musul def. Assane Fall mii démb sëñ Fall ñëw na këram, mu ne ko bul jaar kër Galaay, moom it ñëwul. Bu sax émission bi xuloo lay doon ba jeex tàkk. Caane Fay Canzo Sop sa baay màggaleegul te tàkkusaan nga ko fi bàyyi.
Loolu dinañ ci ñëw balaa ñuy jeexal Galaay. Ñaabu Ndaw keroog waaw, di nga ko wax li la naqar, di nga ko wax, waaye Ñaabu Ndaw keroog.
Abu Jaw ngi nii sama moto nangu cee taf dara, sérigraphe bu xamul dara.
Ayca, lépp dina dugg, waaye Galaay, balaa ñuy jeexal, keroog dañoo gis Ñaabu Ndaw ni mu ñëw bëreeg Zarko, ñëpp ne woon mooy xale, xëy na bu ñëwee dina dox si kawam, mu ñëw taxaw. Ñaabu Ndaw ban erreur la def si biir làmb ji ba ñàkk?
Bousso, wax naa la ko fii lañ toog, ma ne la est-ce que Ñaabu Ndaw li muy wax dana ko indi stade? Te bu ko doon indi stade da koy denc, parce que yéen a Zarko. Ñaabu Ndaw erreur bi mu def mooy bi ko Zarko dóoree mu sël mu deux fois, Zarko yóbbu ko ci làng gi, nangootul ñëw ci digg géew bi. Benn seetaanatal combat bi ak képp ku may déglu, Ñaabu Ndaw bu muy songu Zarko dafa téléphoné, te bi muy song dafa def deux temps, dafa yóotu door a yeggali. Bi mu yóotoo la ko Zarko naj, daw fat loxo bi waroon ñëw, jàppul tànku Zarko, mu changé pied bi, Zarko xëcc sëq ci genou bi, taf ko, taf bopp bi ci naqu Ñaabu Ndaw, rotation ak moom. Mbër day gaaw, mooy vivacité bi ma la doon wax. Na dem seeti Pambaay, curux curux ak moom. Ñaabu Ndaw yëg nañu ci ñaari combat yi, ku ma ci saaga it baal naa la, barke Seexul Xadim, waaye dañuy wax li ñu gis. Muy bëreeg bo Bour Sine, ba bi ñuy dem ci lang gi, Bour Sine moo def action, Ñaabu Ndaw téléphoné fekk ko fa, daw daan ko. Contre Zarko dafa téléphoné ni Zarko maa ngi ñëw. Seetaanatal combat bi nga xool, deux temps la def, un deux, door a yegg. Zarko mbëkk ko, jël loxo bi taf ko ba Ñaabu Ndaw loxom bi Zarko di ñëw dee na, mu sëq ci genou bi, jël boppam dóor ci naqu Ñaabu Ndaw, dem ak moom rotation. Mbër xale du calculer. Dam yee fii ak doona goo dam, bul nangu ni buur nga. Nan wàcc ba dégg daal yi. Ñaabu Ndaw benn combat spectacle wala combat bu rëy la fi bëre bu ñëpp di coow, wala boog mu daan ko ñëpp di coow, muy Moustapha Gueye numéro 2. Maa ko daan nag, doy na champion. Waaye it na ñaa xool démb ña ko magam dénkoon, ñuy sonn ci ñoom di ko dugal àll bi, ñuy sonn ci moom di ko financé, ñuy sonn ci moom di ko woo guddi di ko yedd, ñuy sonn ci moom toog ba guddi mu ñëw ci ñoom ñu waxtaan ak moom.
Na seeti ñooñu démb. Mbër la, mbër waada la. Zarko daan ko, yàqalu ko dara. Zarko daan Ñaabu Ndaw, yàqalu ko dara, ndax ñi daan Zarko Géejawaay ñoo mag Ñaabu Ndaw wala déet? Te ba tey ñu ngi ci làmb. Ñaabu Ndaw bu dëggalee boobam taxaw Géejawaay, li ko dalee ci Balla Gaye 2, Sa Thiès rang ci Guy gi, Sa Kajoor, Pambaay, Mbaytin, 50 Cent, Lac de Guiers 2 rang. Ñaabu Ndaw bu dëggalee boppam, kum ci jàppanteel bu wicca xoo war ngaa dem, ndax moo la gën a féetee ndaw. Kon démérité wul, na góorgóorlu, waaye deux temps boobu muy def na ko bàyyi. Bi muy songu Zarko da ko téléphoné bu sow.
Am na solo, ñu bàyyi la nga tàggoo rek, ñu yëkkati jotaay bi.
Waaw, tàggoo gi mooy Pa Alpha Ndiaye bu ma fontoo rek, petit coppet di fàllu waxam ju bari yi ci Grand Yoff nay def li muy wax. Xaadim Bambaay magam Fàllu la tudd, ñoo moom weer wi. Fàllu Fay mani taalibe Bamba daala ngi nii. Tey la talaata, suba la àllarba, te nee nañ tukki àllarba baaxut. Damaa bëgg a fanaani Touba. Sëñ Baara Afia Mbàkke door ma kun gi. Sëñ Jili maa ngi nii toog balay sa Abu Jaw a ngi nii, taalibe Seex la waaye yënguwut. Ndekete taalibe Seex yi Abu Jaw mii du kenn. Assane Fall, sëñ Fall ñëw na këram démb, ëllëg mu orienté ko sama kër, da koo bàyyi mu jàdd seeti gaa yi. Nañ ñëw nag, waaye bu sa baaleeg maam Baye Sall maa ngi leen di ñaanal, ndax Saliou moom yor nañ njëgu caaf yi boxamu. Elmo indaaleel ma tàngal waay, bëgg naa ko lool, waaye Canzo Sop bàyyam demagut, wax ko loolu.
Caane Fay.
Képp nag kuy dégg taalibe Bamba nii, ah, boo jotee ci vidéo bi rek, numéro bi ngay gis noonu, boo ci wootee Saliou ngay jot. Lu ca jaar rek dana yegg ci man. Sama numéro nga noonu, woote leen 122 bi la, ma nga noonu ca Medina TV. Bisimilah Saliou.
Fallou Fallou yi bëgg sëñ Fallou yi, dimbali leen ma li laay war a suul, joxal ma Galaay Mbay Faas. Bëgg sëriñ Fallou yi, bëgg sëriñ Fallou yi, joxal leen ma Galaay Mbay Faas. Addiyey sëñ Fallou, addiyey sëñ Fallou laa lay laajal. Ñi nga xamante ne ñoo bëgg sëñ Fallou, soppee sëñ Fallou yi, dimbali leen ma, sot sotoowal leen ma Galaay ndax ma kontaan. Waaye maa leen ko ñaan, jàpp leen ci, dégg nga, Galaay daa bëgg a fanaani tey. Ayca.